Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Mbokku jullit yi, doomu ndey yi, noo ngi leen di ziyaara, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, nangul ñu sunu koor ak li ñu ci def ci lu baax, sippil ñu sunu bàkkaar. Ci fan yu mujj yi ci weeru koor, noo ngi jamtalu di xalaat ne am na guddi gu mag goo xam ne gi moo ngi ci biiram, guddi googu di guddi Laylatul Qadr. Te mu bari yu ci daje ci yiw, mu bari yu ci daje ci ngëneel, mu bari yoo xam ne yi jox na ko dayo ci mbaaxu Yàlla ak bëgg gi mu bëgg xeet wi, ak bëgg gi mu bëgg ñuy nekk di góorgóorlu toujours. Moo tax ba guddi googu, même bu fekkee jox na ci ay tegtal ba ñu xal ko mun a daj, mu nëbb ko, waaye doy na guddi googu dayo ak maqaama. Ñu ni mooy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla wàccee alquran bi nga xam ne moom la baaxe xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ci njub goo xam ne gi ak gindeeku goo xam ne gi ku ko topp dootoo réer. Dayo guddi googu bokk na ci ni moo gën 1000 weer. 1000 weer dañuy wax ne 80 at la ak lu teg. Loolu dund doomu aadama la gu am dund gu barkeel. Nga am guddi goo xam ne kii boo ci tombee Yàlla baaxe la ci, nangul la ci, nga am jaamu Yàlla koo xam ne kii am na lu toll noonu ci at. Jàpp naa ne guddi googu jullit bu ne war na ko fonk. Bokk na ci aussi borom bi ci boppam moo ko tuddee laylatun mubaaraka, inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Guddi goo xam ne gi dafa barkeel, dafa sakkan, loo ci def mu néew day bari. Guddi googu aussi borom bi jagleel na ko ni malaaka yi dañu ciy wàcce, Jibril borom bi jagleel ko aussi mu ànd ak ñoom ci wàcce googu di ziyaare sa wa àdduna, di leen seet see, di leen ubbil buntu yërmande ak buntu xéewal. Guddi googu dañu wax ne léppam jàmm la bee fajar, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Al imaam al mujahid bi muy firi wax jooju mu ne guddi la goo xam ne gi lépp jàmm la, mooy seytaane mënatu ci def dara. Da jëng ba nu ko jëngoon dafa mel ni ci guddi gi dañu koy gën a yokk. Waaye guddi gi mooy guddi gi nga xam ne ci la borom bi di faram fàcce dogal yi nga xam ne moom lay wàcce ci at mi, nga xam ne kenn ku ci ne sa mbir ci la ko borom bi di déterminer ci liy xew ci at mi. Moo tax ñu bëgg comme ko guddi gi yooyu dimension yépp am na ci, jullit bi fonk ko, di ko xeeñtu, di ko fuglu, même bu fekkee ne ci 27 ba la gën a jamtaloo, waaye li wóor mooy moo ngi ci weer wi, li gën a wóor moo ngi ci fukk yu mujj yi. Waaye li dal xelu jullit ñu bari nga xam ne am na ay joxoñ ak i junju yoo xam ne yi yóbbu na leen ca, mooy moo ngi ci guddi 27. Bu ko defee jullit bi bu ca tombee daf koy dundal ci tuub ci boroomam, daf koy dundal ci feddali yaakaar ak kóolute ci boroomam, daf koy dundal ci ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dicté nu ana gan ñaan moo gën ci bés boobu, mooy bii ko as-Sayida Aïcha laajee na ko waaw laylatul qadri bu nu fi fekkee lan la ñuy def? Mu ne ko laylatul qadri bu la ku mu fi fekk ñaanal ñaan gi nga xam ne te yonent bi ñaanam yépp daf ko daan def ci ay baat yoo xam ne yi day dajale lépp. Li nga doon ñaan di ko faram-fàcce moom daf koy dajale ci ay baat yu néew. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yàlla yow ku mën a jëllale nga, ku mën a jéggale nga, ku baax nga. Boo sañoon aussi kenn ku ci ne di jëllale di jéggale, donc yàlla na nga nu jéggal te yàlla na nga jëllale ci sunu mbir. Jàpp nañ ne jullit bu amee loolu ci borom bi mooy buntu yiw yi ubbeeku na ci moom, buntu mbaax ubbeeku na ci moom, ak jàppandal yomb na ci moom. Léeg-léeg nag jullit ñi ci seen diine animation mooy tax ba yu bari rëcc leen bu laylatul qadri jotee, malgré que ñu bari dinañ ko dundal sax ci jàkk yi, mais léeg-léeg animation la ñuy def ci jàkk yi, te animation mën na nekk jaamu yàlla, léeg-léeg aussi mën na bañ a nekk jaamu yàlla. Bu ko defee ñu jël l'islam boobu nga xam ne dafa jàppandal, dafa simple, dafa yegg ci ruuxu doomu aadama, dafay jël jullit di ko booleeg boroomam. Bu ñu amee occasion bu mel nii nga xam ne xëy dal xel day dal ni ku ci góor-góorlu dajeeg borom bi, bés bu mel noonu ëpp na sàggane, nanu ko dundal ak njaboot gi, dundal ko ci jàkk yi, dundal ko ci kuréel yi, waaye dundal ko ci jaamu yàlla ak tudd ko ak ñaan. Bu ko defee loolu bu ñu ci tombee dana doon bonus bu rëy boo xam ne bi day ànd ci yoolu Ramadan bi nu amoon yépp. Bu ko defee mu accompagner nu bee nu jeexal at mi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.